Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la gaaw 6 fan ci rajab, muy weeru ndeyu koor ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 28 fan ci weeru janvier ci atum 2023. 6 fan bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la, kon tey ji gaaw bi rafet na. Gaaw bu nekk nag li ñu ci taamu mooy ku ca watu, li ñu ciy tere ak waccandiku mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanu bis bi: yow sama boroom, Yàlla na nga ma jéggal samay bàkkaar, Yàlla na nga ma baal, yow yaay baalekat bi te yërëmekat bi. Rabbi xfir lii wa tub alayya innaka anta tawaabu rahim. Rabbi xfir lii wa tub alayya innaka anta tawaabu rahim. Xadisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bokkul ci nun koo xam ne du yërëm sunuy ndaw te du xam àqay sunuy mag. Xadis bi Abu Daawud génne na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: laysa minna man lam yarxam saxirana wa yacrif xaqa kabirana. Axrajahu Abu Daawud. Waxtu julli suba waxtam dana tàbbi 6h18, 6 waxtu yu tegal 18 simili. Tisbaar 13h46, benn waxtu bu tegal 46 simili. Tàkkusaan 16h46, 4 waxtu yu tegal 46 simili. Timis 19h07, 7 waxtu yu tegal 7 simili. Gee 20h18, 8 waxtu yu tegal 18 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dina fenk 7h31, 7 waxtu yu tegal 31 simili, di so 19h03, 7 waxtu yu tegal 3 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.